Ñu boros dugg parce que xam naa émission bi léegi mu jeex. Wax ci cas bi tamit ci kaloo bi ak jëmboor yi, moom mooy Jojo Glow Skin ak Tutu Astu. Ñi ngi tudd ci réseau yi kër yi naan Tutu Astu da doon jëw di yàq deru Jojo Glow Skin, far Jojo dem démasqué ko. Maanaam dafa dugg TikTok, xam nga TikTok mun nga changer sa voix. Léegi mu dugg, ñu ne Tutu dafa dugg TikTok wax ci Jojo lu ñaaw, changer voix. Jojo nag, à ce qui se paraît, moom mooy que ni moom moo dugg TikTok démasqué voix boobu. Ñëpp dégg nii, ñëpp di wax naan lii voix wu Tutu la. Donc ñëpp ni Tutu dafa yaru, professionnel la. Xam nga nit ku am sutura la, mais tey ji yàq na loolu noonu yëpp. Tey Tické, booy toog ci réseau yi di gis yu mel nii, ak aussi est-ce que ñoom teeluñ wax, est-ce que ki wax Tutu la? Ak aussi.
Boobu tamit dëgg la.
Waaw.
Xam nga ñun ñi tamit lu si waay tamit bàkkaaru ci. Lu si wax bàkkaaru ci.
Mais ñoom
parce que gis nga faux compte yi. Li Jojo Glow def tey jii ba ne moom la tey, kon loolu waroon nañ koo def ci compte yi bari, parce que faux compte yi ñu ngi yàq dëkk bi. Te li Jojo Glow def ba dugg ci faux compte bala lii nangam la, lii kii lii la, du ma bàkkaaru. Parce que xaw ma ba xam ne Tutu la. Tutu gis naa ko muy jaay diw, musuma sekk moom am yaane ma Maane la. Gis naa ko ma dugal sama challenge, mu challenge ko, ma aimé ko. À part loolu waxuma ci dara. Mais Jojo Glow tamit bu demee ba am accès ne Tutu moo def jëf ji, ñu ngi koy lijjanti seen biir. Li ma leen di ñaan mooy bu dee dëgg la, na ko baalal, parce que dafa nekk en état de grossesse si li ma dégg.
Kan?
Tutu. Ci li ma dégg, man damay dégg rek, parce que déjà du ma dugg ci trop ci problème jàmbur. Jojo Glow delloo ci xelam, xam ne Tutu jigéen la. Tutu tamit prochaine fois mu eggale mbaax kan doon wax ci moom ak noppi gan doon wax ci moom. Alalu àdduna jaruñu yàq saw der. Lii laa ci wax, ndax mbiru jigéen la, te ku jéggi góor taree ku ni jam. Maa ngi ci line bi, ñu ngi ci line bi, maa ngi ci TikTok, ñu ngi ci TikTok, ñu ngi jaay, maa ngi jaay, te jigéen laa te xamaguma li xew ëllëg. Waaye nan baalalante mu jeex.
D'accord. Jimbori ci Jojo Glow Skin ak Tutu Astu, ñoom ñaar ñëpp ay jaaykatu diw lañ. Mais vraiment man ñaar ñii, man moom très sincèrement ñaar ñii bokkoon na ñi ma doon suivre ci réseau yi. Man Jojo dama koy suivre parce que dafa professionnel. Jàng ni métier ba noppi, dafa dal, ba pare dafa mën social. Loolu neex na ma ci moom. Nekk fi di waaw, nekk fi di yuuxoo ko saaga ci réseau yi pour ay produits am jar. Loolu taxoon na man ma koy suivre, damaa abonné ci moom. Tutu aussi même chose boobu la yoroon. Ku dal la.
Ku dal la.
Animation am lay def ITV, bu wàccee dem ci ay place am jaay. Te elle a démarré de zéro ba fi mu toll nii. Ñu jékki-jékki ñu ne Tuuti moo wax lu ñaaw Jojo, Jojo moo ko jëw, changé voix. Bi ñu dindee voix bi, ñu bëri na lii ni voix Jojo la, Jojo voix Tutu la. Yàqante bi commencé na ba ñu ne Jojo saisir na ay avocat am pour porter plainte kii di Tutu. Boo déggee loolu rek yow lan par comment commentaire nga ci bëgg a def?
Jaañnaar àdduna ba mu sosoo ba léegi maa am problème, kan moo koy wër di wax?
Du kenn.
Dëgg la de.
Ba nga naan amuñu problème. Maa am problème, da ngaa mës a dégg ku ko yor. Am nañ problème kay. Ak lii du problème.
Problème la moom bu dee dëgg la.
Waxal rek.
Di jëw Jimboor, Jimboor jàpp ma.
Waaw, am nañ problème. Maa am problème, kenn du ko wax. Ba pare dama ni ay nit daal bu ñuy ànd te Yàlla ëmb ko, yonent ëmb ko, ci lii rek la ñuy nekk. Ba pare ànd lenn da ciy am. Léeg-léeg ngay ànd ak nit mu am lu xaw a bari. Lu loo jàpp ni lii dafa bari. Moo la ko ëppale.
Waaw.
Ba nga yaakaar ni dafa bari, xamoo li la Yàlla dencal. Moom tamit xamoo ba xam wërsëgam jeex na.
Kon soxorante kenn waru ko def.
Déedéet, yow danga maa xool ma yor lu bari loo mën a teg sa bët. Ba yaakaar ni lii kat yow doo ko am. Xamoo lu la Yàlla dencal, xamoo ba xam man jeexal naa. Am na wala amul? Du dëgg. Da nga xam ba xam tey sama lépp jeex na, fa laa yem. Yow li la Yàlla nëbbal pour mu ñëw da nga ko xam. Waxal xoola, dafa am ku mës a ñëw si yonent bi, mu ne ko dama bëgg nga xoola ma ba xam man jullit laa. Yonent bi ne ko ndax nit mës naa am dara rek soxol ñux ñuxi, bu mësee am yow doo jullit.
Alhamdulilah rabbil alamin. Loolu na ko na ñëpp testé loolu.
Da nga xam ne foofu la ñuy xoole jullit.
Bàyyi xel.
Na ko ñëpp testé laa wax, testé.
Waaw, bu nit musaan am dara nga xool jaañnaar mii kat am na lii rek sama xol ñux ñuxi ci.
Jullit laa.
Jullit laa, ñëpp laa.
Yaa ngi dégg wala sama xol ñux ñuxi.
Ku wax loolu nga ne yonent bi.
Yonent bi moo ko wax. Waa ji moo ne ko dama bëgg nga xoolama ba xam man jullit laa. Yonent bi ne ko ndax nit mës naa am dara sa xol ñux ñuxi.
Dëgg la.
Waxul nga iñaane ko de nga Mooy nga xaw ci bàyyi xel.
Ñux ñuxi rek. Waaw.
Rek yow nee na doo jullit.
Ay, réew mi ñu du jullit bëri na de.
Ma ne ko man de jullit laa.
Réew mi da ngay am Ah.
Man de ñëpp laa yéene jàmm. Man déjà bu nit amee problème sax damay soke.
Réew mi da ngay jënd kanet ngay jënd rek ne nit ki.
Lu nit Lu nit am, gis nga lu nit am Lu nit am, lu nit am.
Réew mi waay. Waaw.
Yéene ko ko.
Dëgg la.
Mais sénégalais problème ba xoola dafa am seen benn wax boo xam ne rek waxu bàkkaar la, chaque jour ñu wax ko. Waaw, xoola si diw, diw sa nawle la.
Dëgg la.
Nawle amul ci wërsëg, ci diine la am.
Ci diine la am, dëgg la.
Tické Lawbe di julli, yow julli woo. Mais naan xoolal Tické li mu am te sa nawle la. Mooy yow demal si Tické nga concurrence ko. Loolu mooy indi bañeel.
Dëgg la.
Indi nooneel, indi nangam nangam. Gis nga nit, ah, est-ce que xam nga doylu dafa neex?
Dëgg la.
Loo am.
Mooy waral yii du am ay xool nit rek bañ ko.
Non, da yaa ne dañ doon ànd, bi ñuy ànd ndekete làq nañ ci biir ànd bi ñàkk a doylu.
Non, ñoom mais kee day liggéey liggéeyam, kee di liggéey liggéeyam.
Xaw ma dafa ëmb, xaw ma ëmbul. Déggoo ma.
Léegi exemple, xam nga jox exemple. Tické Laobé mii day liggéey liggéeyam, yow Jimbori ngay liggéey si liggéey.
Waaw.
Léegi yow nga teg bët Tické Laobé.
Waaw.
Dem ci TikTok bi, changer sa voix, daal Tické Laobé li muy jaay baaxut, nit ku bon laa wax sa wax yu ñaaw daal. Léegi dugal foog ni duñu xam ne Jimbooree wax.
Waaw.
Parce que Tické Laobé moom muus na, jàng na, dem fexe ba indi sa voix, yow réew mi yëpp xam ne yow yaa doon wax lu ñaaw.
Waaw, mais Xam nga Xam nga tey.
kaa baa ngi nii. leer na daa.
Waaw.
Xam nga tey.
Baalu rek, baalu Baalu rek.
Xam nga tey.
Baalu rek, waaw.
Baalu rek.
Xam nga tey.
Te ndaw si porté na
Xaara, xaara, xam nga tey. Xam nga loolu lan moo koy waral? Est-ce que xam nga lan moo tax femme bi dem ba mëntu koo muñ, mu dem defar voix bi? Boo yónnee Yàlla si sa noon da ngay yàkkamti. Dafa yàkkamti ku ko waxal wax bi, amu ko, mu dem wax ko. Parce que soxor gi moo mujjee.
Fii de kaay wax leen fii moom koo fi yónni pour wax lu ñaaw.
soxor gi moo mujjee soppaliku jaan.
Waaw.
Fàdd ko moom, wax loo ko. Xanaa am loo soxor. Am na koo xam ne dañ ko indil ndogu, tegal ko yàpp, tegal ko lépp daal.
Lekk yàpp.
Lekk yi, lekk yu neex rek ci dënnam. Mu ne man de, man damay laal ci ginaar gi, laal ci yàpp bi, lekk ci laax bi, naan ci soow mi, ne ñëw leen jël. Ndekete wax na ko ci kaw, gaa yi ñëw jël lekk gi, lekkul.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, dégg naa la.
Ok, loolu la femme bi def. Ci xelam la ko doon wax, ndekete wax na ko Rek ñooñu ñëw naan ko yow mënoon ngaa ndogu, mu naan non merci, ndogu naa, affaire bi neex na, fekk na
ñëw leen jël.
Laalu ci dara.
Waaw kay, buyu loolu la. Gisal, dafa am lu mu denc. Léeg-léeg day am Dama lay xool, bëgg ku ma waxal dara ci yow.
waaw. Waaw.
Munuma koo wax, ma xool Tické mi la yab, mboros ko pour mu waxal ma la ko.
Tické bu ko Nga wax ko.
Bu dee Tické daa lànk. Léeg-léeg Yàlla bu soxor gi feesee.
Waaw.
Boo koy wax doo ko tay.
Dëgg la, loolu la naan xol bu feesee day tuuru.
Waaw.
Non.
Da xamat ci nelaam way na ko, nee na iñaan bu feesee gaañ doomu aadama, gàllaaju jaam bi mooy xol bu rafet bi.
Mais joojo Mais Tické.
Waaw. Waaw.
Sa fajar.
Tické joojo, est-ce que du fàtte baal ko Bañ ay avocat.
Na ko baal. Joojo boo xool sax xam nit ku baax la.
Waaw.
Bu dee moom la, na ko baal.
En tout cas seeni police sonn nañ.
Wax day leer, bu dee
Parce que cas yi ngeen di indi du cas. Waroon ngeen indi yeneen cas yu dul yii. Seeni police, seeni gendarmerie yéen.
Yi leen indi daa soof.
buñ ko xooloon ak yeneen gendarmerie yi, ñoom li ñuy régler ak par rapport ak police, li taxoon ñu créer police, li taxoon ñu créer gendarmerie, cas yi ngeen indi ak li tax police jóg ak gendarmerie du benn.
Kaa yooyu ñoo fi am nag moo tax.
Waa déedéet, déedéet, loolu xoola cas yooyu saa bu amee axiru zamaan jot na.
Ah, kon jóg leen.
D'accord.
Waaw.
Ndogu léegi Ndogu léegi jot Mais ñu wax ci vite fait rek, Adji Sarr génn na réew mi.
Axiru zamaan. ñu ngi ci.
Vite fait, Adji Sarr génn.
Waaw.
Génn réew mi.
Waaw.
Moo koy noppal.
Moo koy noppal.
Moo ko noppal.
Yow.
Non, Adji Sarr bu génnee réew mi, xam nga kee day naka Souleymane Faye day way.
Waaw.
Naan nit ñi, nit ki lu muy gënee nit ki. Buy sangu Buy sangu du ko simmi.
Adji Sarr sama xarit la.
Waaw.
Wala yi li ñuy gënee nit ñi, bu ñuy dem dañuy bind bàyyi. Adji Sarr defar na vidéo bàyyi fi.
Moom muy ban vidéo?
Vidéo yi mu fi defoon di lim ñi ko tegal dil bi.
Waaw.
Looy doyeeti aji te vidéo yi di nekk fi.
Mais aji daa war a ñëw leeral.
Ma ne aji bind na ba fi.
Mais Jimbo, aji warul ñëw leeral.
Waaye déggoo ma, ma ni.
Waaw.
Déglu ma li ma lay wax.
Kon aji ba tey
Déglu ma, déglu ma li ma lay wax.
Waaw.
Ma ni Adji Sarr dafa bind bàyyi fi. Defar vidéo bàyyi fi. Lim bind bàyyi fi, defar vidéo bàyyi fi, dafa la doyul. Toog na ci audio daan ni diw.
Adji Sarr ban aéroport la jaar?
Bii.
Kon kay may leen ñu jàmm nag. Bu la ñu solo ci Dakar ak lu ko
Xam nga tey defar na vidéo ne la diw ak diw, tudd ay tur nga di ko dégg. Defar audio tudd ay tur, fàtte nga ko. Audioom ya. Waa audio yooyu nañ ci sukkandiku teewoo ñooñu rek.
Tee ñu ko bàyyi, tee ñoo bàyyi mu sedd te commencé waat.
Kenn du bàyyi mu sedd. Ay ta benn taat bu rey 14 nit nga ne nañ ko bàyyi.
Waaw, taat bi bu amee tib cokkeer nag.
Kenn du ko bàyyi.
Taat bi bu amee tib cokkeer nag.
Nga ni moo tax nag ñuy xool ku ko defal. Wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi. Et Weuz, envoyé naa la benn affiche, dimbale ma après nga tegal ma ko.
Waaw.
Ndogu lay joxe quoi, jëlal ma ko.
Mais dama ne.
Ticket, waaw, waxtu wa jeex na.
Le 24 mai, le 5 mai. Ça va sauver.
Mooy Eumeu Sène Eumeu Sène.
Eumeu Sène Sa Thiès.
Maa ngi ñëw ci yow nga defal ma ci décortique.
Ak Arburaax.
parce que yow xam nga làmb, làmbalong nga, man xam naa la yow.
Ak arburaax.
Waaw.
Loolu du yomb. Dog jot na de. Ci Dakar ak lu ko wër.
Waaw, jërëjëf. Eumeu Sène ak Sa Thiès, le choc des générations, dimanche 5 mai lay am arène nationale. Albourakh Events moom moo ko tëgg. Yow en tant que ku xam làmb, làmb ji nii noo ko gisee?
Xam nga Eumeu Sène Ak Sa Thiès, bu seen combat dafa am benn taar bu ci nekk bu nit ñi gisut.
Ban taar?
Xam nga tey Eumeu Sène bi mu tolloo fii Sa Thiès toll, dafa jëloon ku ñuy wax Xaadim Njaay, Xaadim arrêté ko. Léegi Sa Thiès dem toll fa jël ëm.
Est-ce que am dina ko arrêté?
Est-ce que ëm dina ko arrêté?
Waaw.
Mooy bi Xaadim Njaay dóor noonu mu ne bët bi Tyson ne ko boo gisul bul bëre.
Waaw.
Boobu la Eumeu Sène doon dugg cour des grands, Xaadim Njaay arrêté ko. Léegi tey fii mu toll Sa Thiès fi la toll. Est-ce que Eumeu Sène dina arrêté Sa Thiès? Loolu mooy affaire bi. Ba pare Eumeu Sène moom mooy ko xam ne est-ce que xam nga làmb bu amoon sëriñu daara, Eumeu Sène sëriñu daaray làmb la.
Ok.
Non, c'est-à-dire lu mu am ci làmb moo ko moom. Xam nga lu tax? Lépp lu mbër di dund ci tarbiyu ak coona, Eumeu da ko dund ci làmb. Façon combat bu nekk bëri na ko. Bëri na nit ñu naan Eumeu Sène tegale na huit défaites. Huit défaites yooyu, xoola Eumeu ñi mu daan bëreel ak moom du benn. Booba ñooñu liñ ko ëppalee dafa xaw a bari. Mais Sa Thiès bi dafa di ndaanaanu bëre. Ba pare saa, est-ce que xam nga Eumeu Sène bu bàyyee làmb, boo bëggee xool Eumeu Sène ci kan nga koy xool? Sa Thiès. Dañ boore ñaar ñu xam ni pour man Sa Thiès, Eumeu Sène mooy idolam.
Bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène.
Waaw.
Lan mooy carrière Eumeu Sène? Ba Eumeu Sène daanee Sa Thiès, lan mooy carrière Sa Thiès?
Non.
Ñaar ku ne waxal.
Non, Eumeu Sène, xam nga Eumeu Sène dafa àgg ci kaw ba pare dafa plafonné, amatul fu mu jëm.
Kon bu daanee Sa Thiès garaaw.
Non, Eumeu Sène gaana gu warasu la.
Léegi Sa Thiès bu daanee nag?
Yéeg ci
Non, sa Non.
Yéeg ci kaw. Léegi bu saa daanoo?
Xoola.
Toog si suuf.
Xoola, xaara, xaara.
Ah, loolu baax.
Xaara, Sa Thiès, Sa Thiès, est-ce que xam nga Sa Thiès bu toogoon di bëre ba mu yàgg, làmb mooy bàddi ko fekk si ko. Xanaa am loo cour des grands ñi ci nekk, làmb ji moo bàddiku ci Yékini ak Tyson ak Bombardier fekk si leen. Parce que bu ñu demee ba Balla Gaye si boppam mooy imposer ne nañ ma jox Bombardier, Bombardier neewuñu ko nañ la jox Balla Gaye. Booba làmb ji dafa wëlbatiku ñëw ci loxo ñoom Balla toog fi, génn ci loxo Yékini ak ñooñu ñëpp. Làmb moo toogal boppam xëy nuyu Yékini, nuyu naka la tuddati Bombardier, nuyu Tyson, ne leen maa ngi dem ci loxo Modou Lo ak Balla Gaye, Eumeu Sène.
D'accord.
Mais cour des grands lool noonu la làmb ñëwee ci moom. Cour des grands moo ñëw ci Eumeu Sène, mais Eumeu Sène demu fa.
Pël bi def émission làmb yi, dimbala ma invité ma Jimbori mii.
Mooy dëgg.
Non, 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 garaawul. Abou Ndour, Abou Ndour.
Waaw, ak Abou Ndour.
Abou Ndour.
Nañu invité xam nga làmb.
Booy man sam papa daf ma doon téye nii si loxo, leewu ma, may dem si làmb Tyson Mohamed Ali.
Waaw.
Bi Tyson di def nii dàll bi.
Waaw waaw waaw.
Xam nga lu ma la di def nii dàll bi. Maa nga woon ca wetu Pa Ali.
D'accord.
Léegi nag.
Jërëjëf.